Paa bi, lan nga ñu mën a wax ci situation bu am fii nii?
Waaw, bon, salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen bëgg, di leen ziar, di laajte ndax yéen ngi si jàmm. Oui, léegi loo bëggoon am ci lu leer nga wax ma ko.
Situation bi nekk fii, nan ngeen koy dundee?
Waaw, ñun ñoo ngi fii nii. Waaw, peut-être que depuis ñi jóge stade ba tey, kenn ñemetul fanaan ci biir gàlle bi. Suñu mama yi fii la ñuy fanaan. Bon, ñun dañoo am suñu liggéey, mais dañoo bàyyi suñu liggéey yëpp nekk sécurité suñu yaay. Waaw, instant yii nii loolu moo ñu jaaxal waaw.
Mais seen waajur yi.
Fii nii bruit bu nekk fii nii ba tey mu ngi fii. Man munu ma laa wax nii, munu ma laa wax ne waaw. Comme ça boo leen duggee ci biir, mun ngeen ànd sama rek, ngeen dugg ba ci biir, ngeen déglu loolu seen bopp. Waaw, moo gën a leer quoi.
Actuellement nii bruit bi mi ngi résonné ba léegi nii.
Waaw, ba léegi nii mu ngi résonné. Man sama bopp sax dama demoon ci douche bi, maa ngi dégg mu ngi dóor, waaw.
Waajur taalibe yi nga xam ne ñoo nekk fii, amul kenn si koo xam ne waajuram ñëw na fii?
Si, seen waajur yi ñëw nañ fii. Wax dëgg Yàlla, am na ñoo xamante ne seen waajur yi ñëw nañ fii. Am na ñoo xamante ne nag seen waajur yi dañoo sori fii, nekkuñu fii parce que bitim réew la ñu nekk, dañoo sori. Waaw, peut-être que bon, ñoo ñëpp ñoo ngi woote, ku nekk bon mu ngi tiit, mais ñoom ñëpp ba dañoo bàyyi ci loxo Yàlla kawa. Waaw, ñoom ñëpp dañoo bàyyi ci loxo Yàlla, parce que peut-être que yow boo jëlee sa doom nga may ko sëriñ, na ko jàngal ak dundam ak deem yëpp nga ko yemale, da nga koo may. Yow bu muy ñëwaat ci yow rek, fekkee pare na lu mu demoon wuti ji, loolu kese la. Ak leneen lu ko mënut a fekk foofu, dogal Yàlla la, après da koo maye, waaw.
Kon
Mais li ngeen di dégg fii muy yuuxu, da ngeen ko gis wala yéen da ngeen jékki saay? Kañ ngeen commencé yëg yuuxu bi?
Waaw, ñun bon, peut-être que man mi kii wax ak yow, man ci mama yi comme ça ci ren nii laa ko commencé bàyyi xel. Am na nag ñoo xamante ne nee nañ dégg nañ ko lu yàgg, mais man moom wax dëgg Yàlla bàyyi ma ci xel. Mais ci mois bii nii laa ci gën a bàyyi xel. Waaw, ci mois bii nii laa ci gën a bàyyi xel. Wax dëgg Yàlla moom, ci mois bi moom la gën a tamit sonal nit ñi. Waaw, démb, depuis barki démb ba nii mu ngi ensonné rek moom. Waaw, mu ngi door bu baax.
Lu mu doon, xamoo leen yuuxu boobu, yuuxu lu mu doon?
Waaw, ba tey ñun.
Dégg ay yuuxu rek.
Waaw, ñun ba tey mënuñu laa wax lii la, ñunu laa wax lii la, lii la daal. Yàlla xam lu nekk foofu noonu. Wax dëgg Yàlla moom.
Di dëgër fi, ñii naan yeew la, ñii naan lii la, ñii naan laa.
Loolu ñoom dañuy wax seen bànneex rek, parce que ñoom bu ñu ñëwee fii nii, ñi taxaw, journaliste yi jox leen ñi wax, dañuy wax seen xalaat rek. Mais ñun ñi dekk ci biir gàlle bi, mënuñu laa wax lii la. Ñun si suñu bopp mënuñu laa wax lii la. Wax dëgg Yàlla, ñoo ngi dégg bruit ji ba tey, ñoo ngi ko doon dégg bu ñu doon sentir ba léegi ñoo ngi koy sentir, mais gisuñu ko, xamuñu lan la. Comme ñun mënuñoo jël décision ñu wax li ñuy lan la, xam nga, mënuñoo wax lii la parce que gisuñu ko. Man moom loolu laay seede, boo joxee sama mag loolu la lay wax, gisu ko. Waaw, ñun ñëpp gisuñu ko. Paa bi tamit bon dafa ne comme kay gisuñu ko, nii lañ koy déggee, ku ñëw wax leen rek da ngeen koy dégg, gisoo leen ko, comme gisuñu ko, waaw.
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw.
Cas bi ba mu amee ba léegi, am sa autorité yi ci Sénégal ñu ngi ñëw di leen seet si lu jëm ci wàllu nguur bi ak seen maire?
Waaw, ñoom parce que keroog bi ñu premier jour bi Ahmed Aïdara mu ko defee test, bis boo lañ fi ñëw si ëllëg si na ñu ñëw fi 23 heures, jëlee ñu fi, yóbbu ñu stade, yóbbu paa bi Ravin, def fa 24 heures. Guddi ñu demaat foofu, ñu indiwaat ñu fi. Man dama bañoon nag, waaye dañu laa jëlee force, indi la force. Bon, amoo pexe, wax dëgg Yàlla. Mais ba tey ñoo ngi sakku ndimbal depuis ci président Macky Sall, ndax moo fi nekkal Sénégal ginnaaw Yàlla, président la. Waaw, kon ñoo ngi koy ñaan moom ak soxnam ak bépp autorité ak képp ko nga xam ne loo mën a doon te Yàlla may la ci munin boo xam ne mu nga ñu ciy jàppale, soxal nañ ko daal di muy sëriñ noo mën a mel daal, loo mën a am rek, incha Allah bëgg nañ lii wax jàppale ba li fi nekk daal di arrêté.
Jotu leen benn message boo xam ne ci président la jógee?
Non, pour l'instant jotaguñu ko. Instant bi moom jotaguñu ko, wax dëgg Yàlla, incha Allah. Mais ñun nit ñi moom, wax dëgg Yàlla, population bi ñu ngi ñuy taxaw baax a baax, waaw.
Mais sëriñu Mara ñu ngi leen ciy jàppale.
Alhamdulilah, sant Yàlla, sant Yàlla rek. Xëy na am na ñoo xam ne ki nit mun na laa jàppale saa nga gis ko, mun a toog fu mu toog di la jàppale fekk yëgoo ko. Kon mënuñu wax kenn jàppale wuñu, wax dëgg Yàlla, ñëpp ñuy jàppale, alhamdulilah. Waaw, ñooy sant Yàlla bu baax, di leen gërëm yéen tamit, di leen yàq ñaanal Yàlla, Yàlla yokkul leen ba ngeen yëg ko, defal leen jàmm ak sutura àdduna ak alaaxira.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.